Naan ko dama bëgg a ñëw, dama ne kër gi dama ko tëj, kenn du fi dugg.
Ñëw fa.
Ma ni da ngeen ànd ak Malick Naar, fu mu leen fekk ci diggu New York teral leen.
Waaw.
Fu mu leen fekk may leen xaalis.
Waaw.
Di leen baateral ay 2000 dollars, di leen may ay 3000 dollars, di leen may ay 4000 dollars. Malick Naar ñu taxaw di ko saaga ci internet bi weeru Yàlla, di ko xas, te ngeen yor seeni page, yor seeni TikTok, yor seeni vidéo. Ëllëg ngeen génn taxaw wax ak Malick Naar, seedeel ko lu baax li muy def, seedeel ko jikko ju rafet ji mu am, seedeel ko jëf ju baax ji muy def ci New York, seedeel ko teraanga yi muy def. Waaye yéen ñëpp da ngeen jënd galaas ne pat, bàyyi ba mbaaye ñëw xeex coow li ba coow li fin, ba ñëpp jënd galaas, ña doon géer ñëpp ngeen lem seeni geen ba victoire am, ngeen ne da ngeen fi dugg. Ku fi ñëw ma teg ci sottu tey.
Kon
ku fi ñëw ma Jibi Daraame.
Bàyyi dama feebar, bàyyi dama feebar.
Waa bàjjan, lii nga tagalu lan la?
Non, am soo toj nga réew mi.
Waaye nekkuñ
Ah, sama teraanga doom laa jël si nag.
Nekkuñu si taaja boon tak yow tamit. Jàppale ñu rek, nekkuñu si taaja boon.
Sama teraanga doom laa jël si.
Ah.
Est-ce que xam nga am soo kali?
Naam.
Tey waru gar bi maa koy joxe.
Waaw, yow.
Am soo moo koy nangu.
Dëgg la.
Waaye Jibi Daraame moo koy sumu.
Ah.
Sumu la ñu woote tey kër Amina Poté, sumu. Dañuy sumu. Malick Naar dawul saala yaay ndeer.
Ñun nag. Ñun nag.
Sama wax jee pare.
Waaye dinaa xamal ñaari baat, uyu ma. Su teraanga gi munta génn mukk te su génnee teraangaam, man sama goroom laa, na ma teral, na teral kali mi ko fekkee.
Ah, ñii di seetaan sax war nañu am teraanga di wax dëgg fa Yàlla.
Yéen ay loo kii ngeen, ci suuf la ñuy defanteeg yéen. Bii lañ leen di.
Mais Malick nag war na jékki-jékki ne Kali am nga Wave, ma ne ko waa am naa Wave wala Amina Poté, mu ne la dajj sa Wave dara lu mu dee dee 10 personnes sax, ku si nekk benn 20 000, 200 000 la. Loolu tamit ñii di seetaan, même bu dee 10 personnes.
Pour public bi.
Pour public bi.
Waa 10 000 sa 10 000 bu dee 20 000.
Waaw, nit bu ne 10 000, 20 personnes, 200 000.
Muy 40 personnes.
Malick mënul jox, xaara xaara xaara, Malick mënul jox Amina ay millions, yow mu dóor la ay 5000 dollars, ñii di seetaan bés bu ne nekk fii duñu, mais nag kii nu mu tuddati, ñamu bët.
Te alal sa foog nga uyu ma sax e teraanga gi sa su génnee maa koy séddale.
5000 dollars
Parce que Amina suma doom la. Moom Pape Mbaye Moo jur Malick, ma jur Amina, teraanga gi su ñëwee sama loxo, man maay farañ fàcce li ma neex teraanga parce que Amina suma doom
gaaw. Parce que rek ñun rek mënuñu toog fii, ñun rek mënuñu toog fii ne Malick Naar baax na te sénégalais yi gisuñu mbaaxam nag. Léegi 200 000, 200 000 bëri na, bëriwul.
Léegi am
10 personnes ku ne 20 000, 20 000 mën na dara, dëkk bi daa taxaw.
Kon am Amzo, kon ci sa loxo lañ koy teg.
Ah, yéen a xam de na wéer.
Amul benn problème. Man uyu ma, man maa ngi seen ginnaaw, waaye dama bëgg tey teraanga bi moom su génnee na teraanga yëpp génn parce que alalu àdduna.
En direct lañ koy joxe fii, xam nga lu muy xaaral rek Xaaral, fu mu ne nii, parce que sénégalais yi tamit ñu ngi sot.
na teraanga yëpp tegu ci table.
Boo demee ci YouTube ba, fu ñu gis vidéo Malick Naar ak Amina Poté, dañuy commentaire ne Malick Naar jërëjëf, kontaan nañu si yow, Amina Poté yàlla na nga gudd fan. Man maa si teg sama bët ak si TikTok bi. Ñoom it foog ñu ñamal leen, même bu dul ñëpp. Bu ko defee ñii ñu jox 20 personnes yi, day mel ni jox nañu 18 millions sénégalais yëpp.
Malick Naar nee na.
Waaw.
Malick Naar nee na.
Waaw.
Malick Naar nee na.
Ñu ngi déglu lu Malick Naar wax.
Malick Naar nee na.
Ñu ngi déglu lu Malick Naar wax.
Malick Naar nee na.
Ay waay, Malick Naar lu mu wax?
Sama doom ji góor ji nee na.
Naam, moom Malick Naar.
Sama taaw bi nee na.
Moom Malick Naar lu mu wax?
Li nga laaj dafa ndaw.
Ah.
200 000 nee na, 200 000 nga ko laaj.
Waaw.
Dina la tëmbalal léegi 500 000.
Waaw, kon léegi Kali toogal rek, Kali jaru effort.
Kali nee ràcc toog.
Kali toog tooroo da.
Mënuma toog, samay followers yeeg sénégalais dama bëgg ñuy.
Sama rakku maam toogal, sama rakku maam toogal.
Kali, message ak Malick Naar léegi numéro Wave beeg tur bi.
Ah.
Bind ko.
Léegi Kali.
Malick Naar na ma yónnee léegi Wave bi 500 000.
Fii nga toog laa la wax, dama ne la. Duma commune bëri. Man duma commune bëri. Foofu nga toog.
Waaw.
Kala coko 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 koc.
Waaw.
Mu ñëw ci.
Yónnee ko numéro Wave bi, fi mu toog da koy def, kii sama lingeer la.
Waaw, xaaral.
Ay wuy ma Pambaay, Pambaay.
Nga woo sénégalais, nga woo sénégalais ñu may leen ko.
Fii kay lañ ne koy defee en direct balaa ngeen di yebbi, balaa oori di ñëw. Ku dàq Partagé.
Waaw, Pambaay. Pambaay, dama bëgg a seede lu ndaw rek.
20 000 tuutiwul.
Pambaay.
20 000. Ku 10 personnes, 20 000, 200 000 la.
Pambaay.
40 personnes muy 400 000, maanaam 50 personnes bu ma juumul wala nan.
May ma tuuti, Kali, Kali.
Naam.
Bàyyil ba xaalis bi dugg ba pare, after ñun ñu gérer ko. Ñun
Non, xaalis bi dina dugg, mais sama Wave, xaara tuuti, xaara, xaara.
May ma tuuti, bind ko nga jox ko sa Wave ci suuf, bul joxe sa Wave bi ci kaw ñu lay pirate.
Déedéet, pirate jàmm.
Yow Pambaay, Pambaay.
Kii nu mu tuddati?
Pambaay, sa micro bi dafa dem.
Xaara ma woo ko.
May ma ma ñëw. May ma ma ñëw.
Xaara ma woo ko, jox ko sama numéro.
May ma, may ma. Kii di woote ci numéro Amina Poté bi. Amina Poté nee na dañuy live. Soo woote waatee jox na ma ndigal pour ma couper la, bloquer la. Bu ci woote parce que téléphone bi la ñuy waxee.
Bloquer, waaw. Waaw, léegi.
Yow may ma tuuti, Mbaaya. Dafa am seede bu may jàllale léegi parce que man du ma ne kenn yàlla ngi lay nuyu te gisuma yàlla.
Waaw, xaar ma woo Malick, jox ko sama numéro Wave ak sama tur.
Jox ko Wave bi léegi.
Pambaay, dama toog sànq am ay nit yu ma woo parce que man ku ma xam-xam ne man international, dëkk bu ne laa daan dugg di dugalante. Man baana baana kat laa, te Amina xam ne ne man dama sopp dugalante kat laa.
Dëgg.
Dama toog léegi am ñaari nit yu ma woo. Ñu ne ma am zoo dañ la gis barki démb ngay dugg ci live fu Californie bi di wax. Man la diw ak diw ak diw, ma ne leen diw yéen gëj naa leen a gis ci loo leen nekk. Ñu ne ma ñoo ngi fi, ma ne leen yéen de samay nitu démb ngeen. Ñu ne ma waa, ñu ne ma de dafa am luñ bëgg a seede ci internet bi te bëgguñ koo jàllale, dañ la koy seedeel nga wax ko, te soo duggee ci live bi nga jàllaleel ñu ko te yóbbante àq la. Kooku xamal ma ne ma Malick Naar taax bi mu tabaxal ndeyam fii ci Bango, mu ne ma ku romb taax bi di nga gestu ñaari yoon ñaanal xale bi. Mu ne ma taax bi mu tabaxal ndeyam, man ki ma la wax mag la de, mag. Ba ma ko gëjee dégg mën na 20 at, ay doomam laa doon àndal. Mu lijjanti ba am sama numéro, woo ma téléphone, jàmm santeeg man, ma jàmm santeeg moom. Mu xamal ma ne ma dama la dégg ngay wax ci coow Malick Naar bi.
Mu ne ma waaye Malick Naar dafa am ngërëmul waajur. Mu ne ma taax bi mu tabax fii ci Bango, mu ne ma ku jur doom bëgg nga am taax boobu. Ma ne ko ah, mu ne ma waa, mu ne ma tabax na fu tabax na kër ndeyam, waaye moo ngi tabax leneen ak leneen ak leneen. Mu ne ma doomu jàmbur kenn du ko catu. Mu ne ma waaye Ndar gii ñu dëkk nii, koñ bii ñu bokk ak moom, jéppiwuñ ko te ay mbokkam siisuñu ci ñun. Ma ne ko ah, mu ne waa, mu ne ma ne te dama bëgg soo demee ci live bi na ma ko jàllaleel te yóbbante àq la.
Ndeysaan.
Waaw. Ki ma ko wax mag la, kilifa la. Ndar la dëkk.
Ndeysaan, àdduna bi koy waxtaane.
Waaw, kon nga war a xam ne taal bu Yàlla taal sànni ci matt moo gën fay ko.
Waaw. Àdduna bi yëpp a ngi koy waxtaane.
Malick na dama fier ci moom parce que même man su ma defalul dara sa téye na sama doom ji, dafa ni mu ko yoree rek daf ma neex.
Amzo, dangaa teel a wax, da ngay xaar ba ñu jox la sa teraanga nga téye ko ci sa loxo, sa teraanga doom nga soog a dante xanaa neex.
Waaw, maa ngi déglu.
Dama ne la tey damaa xëy naaru darmanko bi yàgg a gën yàgg a mën. Bàyyi ma ne ko mu ne ma foo ne, ma ne ko maa ngi nii hôtel bi nga ma jëlal, hôtelu VIP. Mu ne ma maa ngi nii di gaare si. Tàmbali ngeen di yëkkati ma ànd ak man ñuy daw topp xaay wi New York yi, di yëg ci pont yi di wàcc, di yëg ci pont yi di daanu di wàcc ba egg fu ñu naan Queens.
Tiwin si fa ñuy jaay or yi seer te New York.
Dubai 21 carats lañ fay jaay, waaye Queens mooy seen ndey, 22 carats la ñuy jaay.
Waaw, foofu Pakistan yaa fay jaay. Pakistan Pakistan yi la.
22 carats mooy bu fort
Mooy ndeyu or yi.
22 carats mooy bu fort fort bi.
Dama ne la kuli aj kuli ajjee ko mën, 22 carats mooy kuli aj.
Ah.
Waaw.
Ah.
Malick Naar dem ba Queens.
Naam.
Jëndal jabaram 550 grammes or.
Maanaam kilo bu manqué, maanaam liibar bu ëpp.
Xaaju kilo bu teg 50 grammes.
Mooy liibaru or.
Kilo or.
Da nga juum plaqué wala or? Or nu mu seere nga am si liibar.
Malick, ana saak ba?
550 grammes.
Maanaam est-ce que Pape juumul jaawale plaqué ak or? Or nu mu seere nga am si liibar.
Gis naa gis naa gis naa, seetaan naa vidéo bi.
Man dama doon nelaw.
Xam nga Malick, ku mu am téye na la.
Ndeysaan.
Ku mu àndal teral na la.
Dëgg.
Waaye ku mu àndalit sincérité la ànd ak yow.
Tarkal.
Yaay gor.
Ah.
Ki tax ñu xam ko ñun, ki ñu booleeg moom.
Waaw.
Moom la ma ne tànk teewul fekke duñu génne teraanga ji kay gor. Kaliphone.
Naam.
Defal ma 500 550 multiplié par 98. Oru Queens bi benn gramme bu ne 98 dollars la. Calculer 550 grammes multiplié par 98.
550 grammes multiplié par 80.
18 or bi.
Kër Malick Naar baa ngi nii. Dinañ ma ko filmer lépp, jox ma ko ma dugal ko ci sama TikTok, paasal ko nga dugal ko, am zoo dugal ko.
Waaw, këram nga.
Xam nga fu ñu toll jamono jii?
Waaw, preuve.
Ba guerre jotee guerre nanu.
Preuve.
Te ba ñu geeree cott nañu noonu.
Pambaay. Pambaay, may ma 2 minutes. Pambaay, may ma 2 minutes, ma wax Malick tey, ma wax Malick benn affaire.
Ci alxuraanu kër.
Dama wax ami.
Maa ngi dégg Xaar Omzo, may ma, may ma, may ma, may ma.
Kaliphone.
Maa ngi gis am ñuy naan ëpp na 50 000 dollars.
Dëgg la.
Nee naa la.
50 000 dollars mooy presque 30 millions.
Déglu ma.
Mënul nekk.
500.
53 900 dollars la.
Non, man dama jàpp rek ëpp na 50 000 dollars. 50 000 dollars rek mooy 30 millions yi teg na.
Waaye yow, Ñii ngay déglu wala man ngay déglu, man mi ko jënd woon?
Yow laay déglu, yow laay déglu, yow laay déglu, yow laay déglu.
Pambaay.
Amzo. Man ngay déglu wala ñii? Du ngeen ma may tuuti?
Yow laay déglu.
Waaye da nga wax sànq, déglu ma, soo duggee ci benn sujet dag ñuy may ñu wax ci sujet boobu balaa sujet boobu di dagg, parce que sànq da nga ne da ngay jël, jarul ngay log butéel di jaay doomu xaraab. Da nga ne sànq dañ lay yónnee vidéo bi, nga yónnee ma ko, jël ko dugal ko ci TikTok bi. Dama la ci bëgg a sànnil dara tey international la. Dama doon wax ak sama fournisseur bi tey Californie, mu am benn xale bu góor bu fa nekk ci Turquie. Déglul bu baax li ma la wax. Kooku xamal ma ne ma 2 fan ci ginnaaw la jokkoog Malick Naar, mu xamal ko ne da ko war a dugal conteneur karo ak ay buntu ak ay sanitaire ci immeuble bu muy tabax pour louer ko. Man maa la wax, man kooku léegi la coupé ak man.
Maanaam sa wax leerul.
Waa léegi May ma ma ñëw, may ma ma ñëw.
Pape yéyal gay di xaar tuuti. Omzo olofam leerul. Omzo, maanaam dafa am nit ku nekk Turquie.
Man maa doon wax ak sama fournisseur, déglu ma.
Waaw.
Man maa doon wax ak sama fournisseur. Xam nga man ay sanitaire ak ay karo laa jaay.
Waaw.
Dama koy dugal conteneur di ko yóbbu di ko jaay. Dama doon wax ak sama fournisseur bi, mu am ku fa nekk, sama benn nit.
Naam.
Boo xam ne daf ma dee dimbale sama liggéey, su ma munta dem daf may dimbale. Ma wax ak moom, mu xamal ma ne ma carrément ne ma.
Waaw.
Ñuy wax, mu ma dégg muy wax ak kooku, mu ne dafay jël ay photo yónnee ko Malick Naar.
Naam.
Ma ne ko ban Malick Naar? Mu ne ma Malick Naar jëkkëru Amina Poté. Ma ne ko ok. Mu ne ma de dafa nekk di tabax benn immeuble boo xam ne karo yeeg sanitaire yi yëpp maa ko war a lootal fii ci conteneur ci Turquie.
Leer na, leer na, leer na. Loolu laa bëggoon nga répété, maanaam Malick Naar.
Déglu ma, déglu ma.
Ñëwal.
Immeuble boobu lu ñuy luye di ko tabax la, bokkut ak kër gi Malick Naar sampal boppam ci diggu Ndar, dëkkal fa ay doomam yi nga xam ne moo leen jur, sëyoon ak seen ndey ba Yàlla weddi. Mu mënoon a ba ndey yi bàyyi doom yi, waaye defu ko. Ay doomam taxawaaluwunu, ay doomam dëkkaanunu, ay doomam fayuñu luyaas, ay doomam wuruñu. Pale boobu ñuy coow di ko tëkkale ak pale kër yaayu Mansour Faye ak pale kër Mansour Faye, ñaari pale la. Benn bi ndeyu Malick Naar ca dëkk, beneen bi ay doomam la ko tabaxal ñu dëkk ci. Amina Poté mii léegi ak reer bii ma doon reer ak ndox mii ma naan léegi rek la ma woon vidéo ne ma mbaaya Malick or yi gën a tuuti ci li mu def. Mu ne ma xoolal tabax bii, Malick dama koy fondement.
Da ngay wax rek.
Amina Poté, suñ la wanee kër gi Amina Poté Malick Naar di ko tabaxal, dootoo Californie, da ngay bàyyi lépp.
Du dëgg.
Mi ngi nii toog, duma ko duulal.
Gëmuma la.
Sama rakk la.
Du dëgg.
Sama nawle la, duma ko fenal. Mi ngi nii tëdd.
Na ko wax Amina, na ko waxal boppam.
Dama ne duma fenal Amina Poté, sama
Dëgg la Kali. Dëgg la.
Ah, nu ma koy gëmee?
Amina du fen, Amina du fen.
Moo tax ma ne Amina na ko waxal boppam. Parfois dafa yaram bi day tàng.
Californie. Yow bàyyi ma waay yow, man duma fenal Amina Poté. Dama la ne damaa bëgg mu naw ma. Gis nga géwél, géwél Kali, géwél dëgg da ngay am dignité, géwél dëgg da ngay am personnalité, géwél dëgg da ngay am fulla, am fayda. Fexe ba géer gi ngay waxal mu respecté la, doo ko jay, doo ko sosal, doo ko fenal, doo ko waxal lu dul dëgg. Ndax soo toogee di ko fenal mbaa nga koy sosal, ëllëg ci biir loo ñëw wax danaan da ngay duul, parce que fii nga toog di ma duulal. Mi ngi nii toog, moo ma wan fondation bi, wan ma kër gi, wan ma tabax bi ko Malick Naar di tabaxal. Ma pare ci loolu, mu ne ma Malick Naar kër gii dend ak sama kër, Malick moo koy tabaxal boppam. Hey yow, suñu coowee coow li bari, suñu coow coow li bari, foog nag réew mi coow coow li bari, ndax kenn du Malick Naar ci mim réew. 550 grammes or la sama waa ji jënd, multiplié par 98.
53 900 dollars la, 53 900 dollars.
53 900 dollars. Amina Poté moom la takk nii ci loxoom bi. Barki démb bañ nee salaamaaleykum, mu ànd ak moom Queens commande yëfi naar bi da ko ne lii nga bëgg, mu ne ko waaw. Amina xool lam yi, Malick ne ko ndax neex na la, mu ne ko waaw, mu takk ko di ko yendoo. Malick compté 10 000 dollars ne ko naar bi mi ngi nii, bu subaa su ma xëyee dugg ci banque bi génn la sa 40 000 dollars. Moom laa doon compté tey. Rama rek la ñuy xaar, ma dajji boyeti.
Bul daajeegum, bul daajeegum.
Rama rek la ñuy xaar.
Bul daajeegum.
Rama rek la ñuy xaar.
Parce que nag dañu doon live ba si kanam, ma ne Malick Naar mënul defaral teraanga Amina Poté.
Acca.
Di la defaral teraanga, di defaral teraanga yeneen i nit.
Acca.
Te du defaral teraanga followers yi.
Acca.
Ma ne bëgg naa mu may ma 40,000, ma daal di koy partager followers yi. Yow nga ne ma Malick Naar nee na 40,000 tuuti na, may na la 100,000 nga may ko followers yi.
Acca.
100,000 bi egsi na.
Egsi na.
Egsi na.
Bu dàq partagé, dàq tapoté, nga yéegal ko ñu may ko 10,000.
Noonu laay def, damay yëgal ni nag wax ji warul bëri parce que temps amut.
Bu ñu ko def par 20 000, par 50 000 rek.
Ah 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 ah.
Déedéet, Pambaay, bul def noonu.
Dëkk bi dafa dëgër, 20 000 baax na.
Boo xefee man mii ma yónnee la beneen 100,000.
Ah.
May caga. Man ci ko caga laa yor.
Man xoolal Man dama sonn sax, gis nga man.
Jëlal jël jël. Ku sa xol neexul mënoo lii.
Déedéet.
Kuy mer mënoo lii.
Waaye
Dina am ku toog naan Xoola ku ñàkk fayda lii.
Pambaay.
Déedéet, parce que da nga sa xol day belli, da nga bég.
On est happy, joie de vivre. Joie de
Àdduna Yàllaa ko moom. Wax leen ma ñëw.
Joie de vivre. Ñun duñu gaaw a dee, duñu gàtt fan. Léegi nag
Pambaay sama doom ji Ami Jaw mun na am lu ne. Ndax dafa teral ndayam. Tarbi la ndeyam, tarbi na kum bokkal, mun na am lu ne ci àddina. Te du fecc kóllëre, du wëy, du bàdd, te kum àndaloon daaw ba tey moo ngi ànd ak ren, moo ngi ànd ak yow. Kere ba ko Yàlla boole Kumba Dagg Géey, boole ko Kani Géey, Papa Géey xaar ak ñoom màgget caam, ba tey moo ngi leen téye. Kum àndal fàttewu la, kum àndal moo ngi la téye, kum àndal fàttewu démba. Kere ba Malick Naar mi wàccee Sénégal, guddi gam ko yóbbu kër Kani Géey, Papa Géey xaar, maa nga wax ak moom téléphone ak Kani Géey farami ci ndeer. Fàttewu démb, fecciwut kóllëre, fàttewul li ko fal. Te àddina loolu dafa am important, parce que nag yenn saa yi mën nga yëg succès, sa wërsëg tàng lool, nga fàttel la fal, waaye moom fàttewul li ko fal. Sama doom ji moo rista maanaa takk bu ne mën nga koo takk.
Lii la mu nii.
Indien la, 22 karat bi indien la, Pakistan yee koy tëgg, bi mooy tëgg Pakistan bi, indien bi.
Man lii xaw ma ko, wax leen si.
Bi mooy indien bi mooy tëgg Pakistan bi, bi Pakistan bee koy tëgg, mooy indien, mooy 22 karat bi. Bi gramme 80 et quelques euros lay jar, dollar.
Mi ngi nii.
Jëlal lami Pambaay génn na di. Yow Kali, sa wax bi ñëwut de.
TikTok ñoo ma yónnee sax ne naa ko supprimer parce que xaw ma o TikTok ñoo soof. TikTok dañoo xoola, gisoo, liiral.
Ah kon.
Nee nañu supprime, supprime, supprime Amina Poté, le contenu live anima abordé
Ah o takkaay mi wane la, xam naa.
Certaines personnes à l'aise. Non, est-ce que du fecc bi nu mu doon feccee di tourner ak yooyu quoi.
Waa léegi dugalaat ko.
Mettre certaines personnes à l'aise si tu comptes que utiliser fu mu ne nii, gisoo dañ ko restreindre, foog gaa yi tappate balaa bi jógaat. Fecc bi la nu mu kiiwee ak yooyu. TikTok ñoo soof. TikTok si boppam moo soof.
Léegi Pambaay na duggee kontam.
Non, kontam da doon dawal sànq, daa mel ni ñu bloqué ko. Léegi Pambaay dafaatal demande. Gars yi foog ngeen tapote nag pour restriction bi dañ, parce que sinon live bi day wàccaat. Ñu ngi si woon
Tapote leen, tapote leen, tapote leen.
TikTok daf ko wàccee.
Tapote leen.
Gars yi, waaw, ok, paa ba ngi duggee beneen compte Amina bi. Ok, li mu doon fecc yi la quoi. TikTok ñoo soof quoi. TikTok ñoo soof quoi. Allo. Ci Yàlla. Gars yi, foog ngeen tapoter.
Kali.
Tapoter, tapoter, foog ngeen tapoter. Bu ngeen tapotewul parce que 4400, mais TikTok daf ko restreindre.
Tapoter leen live bi.
Foog ngeen live bi jógaat.
Ah, foog nga bàyyi Fecc bi ak yéeg ci kaw.
Waaw, nu mu yegee si kaw ak fauteuil bi boobu la TikTok bay non du or.
Déedéet, du fecc bi. Lu xonq li ma wone.
Waaw, day mel ni affaire sëriñ yooyu yeeg.
Waaw, dafa mel ni affaire, waaw, dañu ragal
affaire buudaa yeeg yooyu.
Waaw, affaire buudaa yi.
Non, du or. TikTok du tere nga wane or.
Terewul or bi. Comme
Léegi lu ngeen di def rek mooy ngeen di tapoter di may ay kër. Léegi ma yëgal gum nit, xaara tuuti, damay jël rek 10 personnes, ku ne 20 000 muy 200 000.
Waaye bàyyi ba ñu yéegal ko, bàyyi ba ñu yéegal live bi, bàyyi ba ñu yéeg ba pare.
Waaw, moom laa wax ne nañ tapoter ñu commencé. Léegi ku ma yëgal nag, dam lay laaj loo xam ci Amina ak Malick, nga wax benn une minute, nga joxe sa numéro, ma Wave la 20 000 nga dem. Du dëgg? 10 personnes, après ñu animé ba si kanam, ma jëlaat yeneen 10, ñu kiiwaat ba si kanam, ma jëlaat lu des. 500 000 bi daal day jeex fii.
Pambaay, puusal lii bi, puusal lu xonk li ci sa wet, puus ko, puus ko. Pambaay, puus ko ne.
Waaw, tapoter leen rek, tapoter leen. Waaw, mu ngi rafet de moom. Wanel say or, yaa ko moom, wanel ngalam la. C'est ça.
Kenn gi sax moo rafet te fees baat. Macha Allah.
Ah, lii daf may fàttali ko woy bi.